Ndax kooku xale la bu professionnel, xale bu nekk ci yoon.
Xam sans limite. Lu ko def professionnel?
Xale bu parce que jaar na fi.
Jaar fi daa tax a professionnel.
Waaw, fii moom Déedéet, fii moom ñu professionnel rek ñoo fi jaar.
Fii ñi professionnel ñu ngi fi toog. Man ñi fi jaar professionnel da ngay Ci farfarloo nga ne fi mu ne nii.
Jaar fi, liggéey fi liggéey bu xarañ ba beneen télé gis ko soxla ko woo ko.
Ñu farfarloo nga ne.
Non, kooku moom sama doom la bu laal.
Mais da ngay toog ak nit bëgg a neexal waa Pastef que nga koy poser yenn question. Ama Ouleye Mané bi ma ko defee Walfadjri, ma xam ne dañ maa invité, dama laaj ko lu ma ko def, lu ma ko wax. Kii nag li ñuy liggéey moo tax mënu ma ko wax yenn yi que ma wàcc dem. Mais bu doon ko ma invité la, bu may dee du ko laajati nit.
Mais front yi ngay ubbi tout le temps, dinañ ñëw léegi ci actualité, mais front yi ngay ubbi tout le temps ak nit yi, pour lan la? Gis naa la tamit, dégg naa la fan yi, parce que fan yii j'étais un peu souffrante, seetaan ma ko. Loolu la moo la booleeg Dame Mbodj?
Non, xaaral sax ma tëj ci Ouzin ba pare.
Non, Ouzin mu du ma la bàyyi nga sori ci.
Non, ak site bi sax laay wax.
Leeral la rek ndax Farba dalaa jox xaalis wala jox la xaalis.
Man yooyu sax néew.
Non, c'est-à-dire bugguma nga personnaliser débat bi.
Personnalisme dama lay expliquer, dama expliquer ñiy seetaan que luy waral loolu keroog lépp.
Di ñëw ci Ouzin ou ci chaîne bi.
Gis nga site boobu, dama faa dem di leen liggéeyal ak xol bu set, mais man dem naa ba remarquer ne site bi dañoo bëgg a détruire sama image. Dañ fay indi ay nit ñuy songoog man xeex, di fa indi ay nit ñuy saaganteeg man. Teewul ñoom ci seen biir ñuy def yu sew yoo xam ne que jéem a décrédibiliser nit. Nit yónnee na ma sax sommation, mu yem ci internet bi, ñoom ñu jël ko affiché ko ci télé bi, def ko débat. Xuloo naa nit ci plateau, ñu dem dagg vidéo ba, émission baa ngay daw, ñu jël ko teg ko ci télé bi di ko def débat. Loolu nag képp ku la ko def, xamal ne mu ngi tenté pour détruire sa image, te kenn jiituwu ci Matar Seck borom télé bi, parce que heure bu ñu ko defee, Matar ay dagg vidéo bi dugal ko ci compte TikTok bam.
Ah, man waxuma.
Mais xam nga jàppale projet bi rek doy na. Xaaral, xaaral, baal ma rek.
Non, xaaral.
Xaaral ma la, xam nga jàppale projet bi doy na.
Abu.
Mais boo ci boolee bëgg a détruire image boo xam ne borom defar na ko ba pare, loolu yàq ko la, rey sa bopp la, rey sa télé la. Loolu mooy wax ji.
Mais
Loolu kese la, maanaam pour ñuy seetaan xam ne campagne boobu lañ jël pour def ko, te loolu du jàll. Man wagalaa, man yàqu naa ba pare, man jéem maa yàqaat nag perte temps la, doxalal.
Nga ni yàq nga ba pare.
Jéem maa yàq perte temps, man wagalaati. Sénégal yëpp xam nañ man wagalaa. Man boo bëggee ku la saagal Ousmane Sonko sax, Yow mi boo bëggoon ko la saagal Ousmane Sonko sax, tegal 1 million ci taabal bi, ma waxal la ko lu la neex.
Ki dara safu ko yéen.
Loolu lañ bëgg a dégg. Man moo tax affaire yi méttiwul. Jéem a fekk ku mel ne man nga koy yàq, sa bopp nga yàq.
Kon Farba dalaa fay.
Fa may fayee, nan la ma mën a fayee? Farba damaa mën a Non, maanaam question bi fu mu jógee la.
Waa léegi bu la laajee loolu yombul li nga. Ndax yombul.
Xam nga yow laaj nga ma ko te waxuma la dara. Parce que yow Non, yow xam nga ma.
Man sañ wax dara. Man maa la gën a yegg.
Waaw, non.
Man booy yi ngay dem seen plateau yi di déconner nii, man bokk ma ci de.
Xam nga sànq nee nga ma boo wàccee plateau bi damay
Dama lay ñor di waat teg la fii, sama doom nga.
Xam nga yow xam nga ma. Parce que sekk nañ jàmm ak salaam. Maa ngi nuyu Coro suñu xarit Mbaar Ndiaye.
Waa Ndiaye Mbisaan.
Waaw, mais moom xamuma. Heureusement nag dama ko nëbb samay secret de. Liñ doon toog di ndékkee ndoog yëpp, moom mooy yebbeeku ci ay naataangoom, mais man duma, man wóoluma ñu bari.
Ah, nii kay nëbbatoo sa ay secret parce que yaa ngi ci, mais c'est-à-dire léegi nañu ñëw ci nañu léegi leeral nga point boobu. Tontu nga ma tamit ni Farba fayu la, je pense que loolu leer na.
Non, xam nga mooy ñoom homme d'affaires yi may gis ma leen di défendre, ku ma ci tudd rek ñu ne da laa fay.
Mais kon lu war a nga leen di défendre?
Non, parce que dama gis ne ñi ngi leen di teg injustice, di leen jàpp jàpp bu jaarul yoon. Farba mas naa koo gis, dem naa añam ba fekk ko këram, mais Xaadim ba musuma ko gis, Dan Sarr musuma ko gis, Samuel Sarr musuma ko gis, ki ñu jàpp nii bërki démb, Lat Diop musuma ko teg bët, Jéegi Diop musuma ko teg bët. Mbooleem ko fi Jomaay jàpp nañ wër vidéo yëpp, toog naa défendre la. Mais pourquoi mu coppati ci rek Farba indi ko, bëgg ko poser, bëgg ko jël neexale ko waa Pastef? Moo tax ma ne la chaîne bi mooy doxee noonu, parce que pour détruire image Abdou Nguer jaral na leen lu ne. Waaye nag seen bopp moom yàqu na bu soobee Yàlla.
Rectifier, du mboolem ko Diomaye jàpp, nous sommes tous des Nous sommes tous des justiciables.
Ko jàpp da laa jaay doole. Jàppagul kenn ko def.
Justice ñëpp la fi nekkal.
Diomaye jàppagul ko def.
Justice su amee pour leeral dossier bu mu
Wax ma kenn ko jàpp ko def.
Ñu leeral. Mais ñu poursuivre fi nga xamante ni en tout cas foofu laa bëgg ñu dugg. Sànq laaj naa ko, mais sore woo ci. Nga ni lu waral Dame Mbodj di la attaqué?
Dañuy neexal Sonko.
Non, Dame jarul muy neexal Sonko, Dame il est déjà servi.
Non, mais jox nañ ko pour toogaayam gën a dëgër, parce que gis na coow li, coow li, coow li, coow li, coow li bari na, mu ne xaaral ma neexal Sonko, attaqué booy bi, parce que booy bi moo fi tenir tête Sonko, mooy tudd turam, wax li mu bëgg a wax, wax réew mi ndëngte yi fi am, luubal gi fi am. Léegi nag mu ne xaaral ma jëm ko attaqué, jëm ko détruire, mais nag fi mu dala baaxul. Xam nga Dame Mbodj bu demee bay ba may lim, man di lim ay journaliste, mooy da leen a yàpp yéen. Daam yàpp na leen de. Koo xam ne jàngul, Xamul dara. Day wax xalaatam dong. Ñu jox ko benn prix, yow munoo ko wanaasu. Nga naan journaliste yi nangam, journaliste yi nangam ne fi. Ñi muy lim yëpp ay journaliste lañ de. Yow kay sa prix bi la daam bëgg a wax.
Eh, bu ma ci dugal de, daam sa jàmm laa sekk ak moom, muy sama grand. Du ñëw sama émission nag, su ma ko invité du ñëw, peut-être qu'il a ses raisons. Mais nag grand dame nag, maa ngi lay ñaan nag, même boo ñëwul ci man sax, ñëwul ci suñu émission Salam yi, ndax tey Sénégalais laa bëgg te Sénégal sax Da nga fi am ay soppe.
Déet. Penda, sigil xool ma laa wax.
Donc ñëwal toog fii ñu waxtaanee réew mi. Man daam daam Non, daam bokkut ak man, daam sama grand la.
Daam sa prix bi la iñaane.
Bu ma dugal sa coow loolu, sa yëf seytaan yi ngay def.
Taxaw parce que Seytaan, xaaral ñu waxtaan léegi. Man xam nga dañ maa nommé comme titre de meilleur chroniqueur, yow ñu ni nommé la meilleur journaliste. Mais daam bu ñëwee wala man la ñemee ragal la, bu ñëwee naan nee na Moustapha Mbaye a ngi fi.
Ah, dafa wax xalaat.
Bi mu toogal, xaaral rek, nee na Moustapha Diop a ngi fi.
Moustapha Mbaye nag, c'est vrai que moom moo la gën a toj.
Mais journaliste la, Moustapha Mbaye du journaliste.
Moo la ëpp xam-xam.
Damay laaj ndax du journaliste.
Waaw.
Moustapha Mbaye journaliste, Moustapha Diop journaliste.
Waaye tamit day def ay chronique.
Waaye journaliste la.
Waaw, day def ay chronique.
Déedéet, nañ ko nañ maanaam dafa am titre bu nekk, dafa am lu ko ñu koy yelloo.
Mais dafay def ay chronique, nañ yem ci sa chronique rek.
Non, dafa am meilleur attaquant, am meilleur coach, meilleur défenseur, meilleur supporter sax am na.
Mais Moustapha Mbaye yow moo la dàq chronique.
Waa léegi nag sa moo tax sa kii bi, sa trophée bi la waroon a wax naan Moustapha Mbaye, yéen bu Penda Badji bi yéen a ko mérito. Loolu lañ bëggoon a wax di ko wiiri wiiri. Gis nga Penda, barki Rasulaay, beaucoup de personnes kontaanuñ sa prix bi, mais ci sama bos lañ koy jaarale de. Gars yi ñoo ma yëpp, moo tax pesum kanam borom ma ko mën a faj. Xaw ma kan moo muy tuddaat prix bi, mais du daam.
Kii Seytaane nag.
Te nag daam fi mu ne nii, li ma dama ko dóor sommation ndax sama papa daam la tudd rek, moo tax mu dóor ko sommation. Mais ngumba ngéwul na mu fa nekkeek fa mu jaar ak xale bu jigéen ba mu fa amal problème ak yépp, maa ngi ko téye. Xale bu jigéen bi laay protéger nag, moo tax ma avertir daam, te maa ngi koy xaar nag na tuddaat sama tur.
Et puis napp gi ngeen napp daam ni yow yi yëpp.
Napp ma ko.
C'est-à-dire yëpp gi nga yëpp grand dame ba naan ko maa ngi lay xaar.
Non, benn xale Benn xale, benn paa da koo topp, sonal ko wit, naan ko fekke naa lépp.
ba nga waxaat ci man.
Waaw, xale bu heure bu waxee rek paa bi menacé ko, ne ko fekke naa lépp. Mais xale bi dafa dem ba ci paa bi ne ko mais man tamit nettali nañ ma lépp, ah, mooy sama digganteeg daam rek, man fekkee ma, mais nettali nañ ma lépp, ah.
D'accord.
Ngimba ngéwél ñu bari kër ñoom daam duñ fa dugg de, foofu nag laa yeb. Nday na ma bàyyi daal, sommation laa ko jox, yaa tax ma waxaat ci sax, mais daanaka pare woon naa ci.
Non, daam moom
Waaye sa prix bi moom neexu leen de.
Waaw, garaaw. Man moom yàlla xam na ni je n'ai rien demandé.
Barki Seydina Mohamed, sa prix bi neexu leen.
Maa ngi dégg sax am ñu naan prix bi dañ koy jënd, waaye yàlla xam na ni, yàlla bi ma tiim xam na ni ban prix bañ ma koy jox, ñi ma ko jox sax xaw ma leen.
Ah, gis nga li may waxati, gis nga réew bi.
Biñ ma koy jox également, sama collègue la ñu woo sax pour am sama numéro. Voilà, sama benn collègue buy liggéey fii bu tudd Jili la ñu woo pour am sama numéro. Donc comme pour dire que ni On n'a rien demandé.
Man de waa ji daf maa woo. Mujjee defa.
Yow nag sa kaa mu xaw ma da ngaa bëri lijjanti, mais man en ce qui me concerne.
Dégg nga yaay defee ah.
Non mais c'est vrai, da ngaa bëri lijjanti.
La
Mais en ce qui me concerne, keroog gis naa nga ñëw toog ànd ak sa délégation, lu ne nga wax ko, lu ne nga dugg ca.
Lii mooy Sénégal de, maa ngi koy sangal deram de, di ko ragal, mais gis nga jël na yëpp ne ma yow daal xamoo te moo la gën a xam, moo la gën a xam. Léegi fi mu ne nii àddunaa ngi nii, man lu baax jigu ma bay ba may défendre sama bopp rek.
Leen jànja tamit dégg borom soirée bi, déggoon naa mu ne dafay jox ñenn ñi ay sommation moom it.
Sommation interpellatif moo yey de, maas mbuub sax la wax kay, maas du wax dëgg.
Non, Maas moom jaamare la am, kenn du ko def dara, sama grand la.
Déet, Moo war di wax dëgg nag. Xam nga bu demee naan kooku dóorkat la, xam nga li mu wax lin jaan ñaaw na. Naan koy dóorkat nga ak da ngay dóor martoog, xam nga xoolal ma jëf ju bon jooju, jëf ju salte jooju. Dóor kay maa sax xam ni ñi dóore.
D'accord. Alors dama bëgg
Bu ma moytuwul nag na ma maa moytu rek.
Dama bëgg ñu ñëw d'abord ci li nga xamante ni ci wàllu actualité, en tout cas ci li nga xamante ni moom moo di sortie wu maître Oumar Youm, non seulement mu bokk ci Alliance pour la République ba noppi itam ke di kenn ci avocat wu ki nga xamante ni moom moo di Farba Ngom. Donc nag moom nag wax na ci li nga xamante ni moom moo di kaaw Farba Ngom. Nee na également li nga xamante ni moom moo di état de santé Farba Ngom. Xam nga fan yii paase ñu ngi wax ne Farba fu mu ne nii yaram bi dafa tagga témbe ba fu mu ne nii génne woon nañ ko ca kaso ba yóbbu ko ci li nga xamante ni moom moo di hôpital ba. Donc nag moom nee na fu mu ne lépp lu dal Farba, nañ xam ni rek nañ ko teg gàll ci ndoddu état. Sa commentaire?
Waaw, loolu dëgg la, parce que nag bu fekkee ay médecin bind nañ ne kii dafa tawat, signé ko, ñu xam médecin yi ko def, normalement war nañ war a diglu médecin it. Procureur war na leen mën a woo wala juge bi, laaj leen seen xalaat. Affaire wér-gu-yaram moom duñ ko laaj juge, duñ ko laaj procureur, médecin lañ koy laaj. Donte Doora biñ ko fi bëggee, biñ ko lancé mandat d'arrêt, yaa médecin bi dane mënul tëdd kaso, médecin italien bi. Après français yi xam nga jo jébbaluñ ko Sénégal. Problème mu santé nag kenn du ko fooyee. Loolu rek mooy wax ji. Ndax Sonko mi doon tappale sax bàyyi woon nañ ko pavillon spécial te da doon tappale.
Kon nag bu ñu nee am na ko feebar, vraiment war nañ ko mën a génne dem faje ko.
Léegi yow gëmoon ni Sonko dafa feebar ba pare.
Moom moo ko wax de.
Ba pare nga gëm ni Farba dafa feebar.
Déet. Farba génnul ne dama doon stratégie. Bu génnee nag ne dama doon stratégie, ma ne ko yow Farba danga ñu yeb. Mais Sonko moo génn taxaw fee, dajale ay nit ñu taxaw, nga dégg ko, ma dégg ko, loolu moom doo ko weddi. Mu ne man dama doon jouer, def ay stratégie, gagner du temps. Aïda Mbodj génn muuru di jooy, man rankooñ xaw ma mantelato la di woon ci kanam gi, xaw ma lan, di jooy dem ci sëñ Muntaxa. Xam nga kilifa gu toll ni sëñ Muntaxa, màggat mu toll ni Aïda Mbodj, 99 ans 5 jours, nga toog naan ko sëñ bi Sonko léegi mu dee, te mu leer na ne kii wopput. Ba sëñ Moustapha Sy génn ne day xam-xam loog day tappale. Lii ñaaw na ci muskalaf mu toll ni Aïda Mbodj, 99 ans. Nga xam ne Aïda Mbodj ñi ngi naan benn at a ko deseeg ñaari at ak kañ laa moom muy xoolal lii, xoolal ma ji wax. Te teewul yóbbuloon nañ, yóbbu nañ ko pavillon mu ne fa ba daa ba kii génn ne moo doon yor commande bi di zappe jaaykatu nebedaay bi. Ngi nii rek àdduna, yal na Yàlla yërëm Sénégal. Mais daal lu mën a xew, bu fekkente ne am na jafe-jafe wér-gu-yaram, nañ ko toppatoo.
Kan mooy jaay ko nebedaay bi?
Ah, xam ngeen ki fi jaay nebedaay kay ba nekk député.
Ab nga ne kan mooy jaay ko nebedaay bi?
Ki fi nekk, kan moo jaay nebedaay ba nekk député?
Man xawma ko.
Xalaatal rek fii kan moo fi jaay nebedaay ak i ndomba. Boo ko xamul kay ñu avancé, Sénégalais yi xam nañ ki jaay nebedaay.
Abu yëpp nga waa Pastef nag.